Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci la VSN, la télévision près de vous, ak Trace 221 TV. Mbokk yi, xarit yi, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen toppal actualité bi gën a fës. Gis nañ li nga xam ne mooy daw ci réseaux sociaux yi, plus particulièrement ci TikTok bi, ni ki nga xam ne moo di Jojo Glow daal di génne li nga xam ne moo di troisième projet. Macha Allah, ñu koy wax félicitation, di ko encouragé. Mais gisoon nañ ki nga xam ne aussi léegi léegi Mame Ndiaye Savon doon na def lu ni mel, li nga xam ne moo di live, ba mu jur ay coow yu bëree bëri. Waaye ni ki démb demoon nañ ci li nga xam ne moo di soirée Sidi Diop, gisoon fa ay attroupement, mën nañ ko wax, mu amoon fa. Loolu tamit Diagne dinañ ci yaatal. Diagne, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, sama waa ji.
Mais maa ngi lay fay, mon ami, mon frère Vito. Mais doom day, maa ngi lay bëggee, di nuyu internetu Live SN yëpp ak Trace 221, di wax auzu billah, bismillah, na wan yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf sëñ Bamba, ñu ngi bëgg bu baax a baax a baax. Ah Vito, gëj nañoo soo def sorti. Waaw, jamono ko laaj rek. Gars yi ñu ngi doon laaj lu xew fan yi, ah faramtu ak burger fu ñu ne. Gis naa gars yi naan, waaw, gis naa gars yi naan Jaañ naan ak Vito ñooy faramtu ci showbiz bi. Ok, yàlla baax na. Yooyu yëpp yéen ñu ko fi jig, yàlla baax na. Mais Vito moom mooy buur. Non, man maay buur, yaay faram.
Déedéet, yaay faram, yaay génn. Man ci ginnaaw laa ne, homme de l'ombre laa.
Ah, buur day génn de.
Ma ni man homme de l'ombre laa, yow yaay buur.
Ah ok.
Non, yaay Fadam. Fadam moo ëpp lu muy génn parce que Fadam day def ay live. Man maay buur géwél.
Léegi gars daal daf nañ ma, man daal maay fadamu showbiz bi, yow yaay buur géwél showbiz bi. Yàlla baax na. Mais maa ngi lay siyaar, di la bëggee bu baax a baax a baax. Tey nag xam naa ne sortie bi moom, comme ni nga defee noonu au sommaire, ñaari actualité rek lañ ciy waxtaane, mooy xeex bi am démb Baaramundi ak Jojo Glow, Mame Ndiaye Savon aussi, seen dualité ñu waxaat ci, parce que gis nañ Jojo Glow inauguré yu troisième projet, gis Mame Ndiaye aussi def benn live, mu mel ni dafa am ay blessure ci yaramam, quelque chose du mel noonu, genre dépression la ko sénégalais tuddee. Xam naa dinañ ci taxaw, ma bàyyi la nga ñëw ci laaj rek, Vito.
Waaw, tout d'abord da ngay ñëw ci li nga xam ne moo di troisième projet bi.
Waaw.
Waaw, ñëwal ci man ba pare.
Waaw, dama ci Idali, dama ci moom.
Waaw, da ngay ñëw ci li nga xam ne moo di troisième projet bi.
Troisième projet bi.
Troisième projet.
Yëngal na dëkk bi de.
Mais Diagne, ki nga xam ne moo di Jojo Gold indi na beneen immeuble bu bees, tuddee ko troisième projet.
Mais Vito.
Ah, loolu foog nga wax ci.
Mais Vito, Idali leen de dinaa la ko xamal.
Waaw.
Vito, waaw, Vito, mën nga ñëw nii. Idali taal bi say xiir la, daa baax.
Ndeysaan, moom suñu grand la.
Waaw, mais kii.
Idali.
Kii yëg nga ni bi ma nee brit di démarrer ci métier bi, Babs Diaspora moom la ma njëkk a booleel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah.
Non, lu baax loolu fañ na ko waxal, xam nga lu baax dañ koy wax fa.
Babs Diaspora ne ma: "Jaañ, demal Grand Théâtre." Boobu waa lay tëgg Grand Théâtre. Ne ma: "Demal Grand Théâtre, boole naa la ki ñuy wax Idali. Boo demee dina la gérer." Boobu maa ngi doog a ñëw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Idali bi may démarrer ci kanam moom daa démarrer.
Dëgg la.
Ma ñëw ndeysaan, fekk ko Grand Théâtre, mu ne: "Ah, yaay booy kii bi Babs kottu ma, ndeysaan."
Daa baax.
Dama ñëwal dem lijjantil na bat sa jox ma, ne ma demal.
Daa baax Idali.
Waaw, xam nga te booba toju ma fenn, kenn xam ma, maa ngi doog a ñëw.
Dëgg la.
Waaw, mais Idali moom Baye Fall la, ku baax la, nit ku baax la, taalibe Maam Cheikh Fall. Waaw, dëgg la de.
Dëgg
Dëgg la wax nag.
Li ñu bokk mënuñ koo séddoo.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ma jàpp la. Mais Idali dafa da nga laaj lu am solo, Vito.
Waaw, troisième projet.
Mooy troisième projet. Mais avant ñu ñëw troisième projet bi, dualité entre Mame Ndiaye Savon ak Jojo Glow laa la bëgg a retracer la.
Ñëwal.
Ñun ñëpp sénégalais yi dañ doon xaar Mame Ndiaye, Jojo Glow li mu def, tout asu def ko, Mame Ndiaye njëkkee ko. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Sénégalais yi bu ñu xamee jaaykati diw bi njëkk a siiw au Sénégal, elle s'appelle Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la, c'est vrai.
Donc élément précurseur buy am ci wàllum produit cosmétique, Mame Ndiaye Savon moo ko war a njëkk a def ci Sénégal.
Dëgg la.
Mais tel n'est pas le cas. Mame Ndiaye, Jojo da ko cee njëkk. Ñëw def immeuble Jojo. Toj dëkk bi. État bi gis ko, bàyyi xam ni kii mi ngi créer emploi. Presse bi fii Sénégal, bi Jojo ubbee boutique am boobu noonu, amul benn presse bu xëyul bind ci. Muy presse écrite, muy rajo, muy télévision, muy site internet.
Dëgg la.
Coow am ci dëkk bi, xale yi babbeeku dem ci buntu place am di fa wut liggéey. Mame Ndiaye bu soñoon loolu moo koy njëkk a def. Élément précurseur produit cosmétique, Mame Ndiaye Savon moo ko doon def. Vito, xam nga toog nañu fi def émission, man la Mame Ndiaye Savon il a besoin des têtes. Ay nit yu seen xel màcc ci cosmétique. Vito, cosmétique ça s'apprend, affaire de dermatologie la. Dañ koy jàng. Gis nga kii, la dame là, comment il s'appelle, Jojo Glow.
Jojo.
Paris la jógee ñëw Sénégal, indaale ay diplôme am, jàng cosmétique, xam yan type de peau ñoo am. Je dis pas que ni Mame Ndiaye amul expérience ci jaay diw, mais Jojo Glow dafa am expérience ci affaire de dermatologie. Da maam dafa mine de rien dafa jàng. C'est quelqu'un, c'est une femme boo xam ne elle est instruite, boo xam kuy wax buy wax sax da ngay xam ne kii wax dëgg yàlla ku instruite la, ku jàng la, ku am éducation la. Donc ñu doon xaar loolu, Jojo Glow def ko, Mame Ndiaye Savon ñëw def ko. Vito, imagine nga ñu noonu prix rek, Mame Ndiaye njëkk a def immeuble bu mag, tuddee ko immeuble Mame Ndiaye Savon. Kon ñoom Jojo Glow, ñoom Tuutu Asu, ñoom Mama Vulgaire, xale yi si topp yëpp di tabax kër actuellement nii, ñoom ñëpp dañ ñaan si maam lañ topp.
Maam, elle veut pas être numéro 2, elle veut toujours être numéro 1. Mame Ndiaye, c'est un leader la moom. Te loolu day am ci yow, day am ci man, day am ci idal yi. Am na ñoo xam ne bëgguñ doon patron, leader lañ bëgg a doon, maanaam ci lépp luy mënti am ñoo ci jiitu. Donc Mame Ndiaye, man li ma gëm ba gëm mooy li mu gën a regretté ci carrière def ay cosmétiques, ay produits cosmétiques la, mooy li mu xaar ba Jojo Glow wala tout asu am idée wu def immeuble bu dol noonu ci wàllum diw. Loolu Mame Ndiaye bokk na ci lu muy rëccu. Loo xam ni buñ ñëwoon tey ji arrière nañu temps bi, Mame Ndiaye day njëkkante njëkk leen defal immeuble Mame Ndiaye Savon. Li ma la wax ni mi ngi ci xelu Mame Ndiaye, nekk ci xolu Mame Ndiaye. Moo waral bi Jojo inauguré, tout asu inauguré. Mais kii jël ko, jël ko Idali, jëlal kii. Kii Idali, kii.
Kii professeur.
Kii ñun ñi ñëpp suñu idole lay doon. Xam nga moo doon suñu idole? Dafa ñëw ci làmb doon jeune. Magee wuñu 5 ans, magee wuñu 10 ans de. Suñu grand la, mais lim ñu magee bëriwul. Mais ñëw teg Lutte TV bi muy démarré, YouTube la woon. Fexe ba am télévision nekk Canal Plus. Ñun ñii ñëpp yor suñu micro yi nii, dañoo gëm ni dañuy bokk, dañuy dem ba toll doon ni moom. Moom référence la, barki Maam Cheikh Ibrahima Fall Beuz, nit ku baax, grand bu baax. Yow amal jàmm rek. Loolu la nga baax Beuz, ndeysaan. Ah, le patron de Lutte TV, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom grand bu baax la. Je disais tout à l'heure que ni Mame Ndiaye tey jii xolam ak xelam yëpp, Vito, soo ko ubbi woon ne ko dañ lay arrièreal temps bi ba 6 mois ci ginnaaw wala un an ci ginnaaw, Mame Ndiaye day dem tabaxi immeuble bu toll ni inna rabbu ko, tuddee ko Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Vito, Sénégal xamuñu numéro 2, numéro P lañ xam. Tey jii Vito numéro 2 bu génnoon ci site internet yi, kenn du ko seetaan. Vito 1 baa ngi nii toog. Léegi nag sénégalais moom bëggul di xool Vito 2 bi te Vito 1 bi toog. Mame Ndiaye Savon, lépp lu mu manqué ci carrière am, mi ngi koy dabuwaat. Mais bu soñoon mooy doon élément précurseur, maanaam moom mooy njëkk a tabax immeuble wala mu tabax kër R plus, tuddee ko Mame Ndiaye Savon, daal di ciy dem. Léegi nag ñu ñëw ci coow lii am. Ñun on est des communicants, ci communication la ñuy yëngatu.
Dëgg la.
Mame Ndiaye dafa génn wane ay blessure ci loxoom. Y avait Fou derrière, suñu frère boobu ñu ngi koy nuyu. Ñu bëri ci commentaire wala sénégalais yi naan Fou moo ko doon dóor wala maam elle est dépressif. Man Ndiaye naan man ni ma xamee communication.
Waaw, noo ko gisee?
Mame Ndiaye, elle se porte super bien, alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeeb dolli wér-gu-yaramam. Vito, dafa am yoo xam ni ki dàq soo bi ci dëkk bi Mame Ndiaye Savon la tudd.
Dëgg la, nangu nañ.
Ki gën a comprendre communication ci dëkk bi Mame Ndiaye Savon la tudd. Maa la wax li mel nii de, loo xam ne entreprise yi dañuy dem di ko recruter ay xale yu ko jàng 4 ans, 3 ans ci communication marketing. Mame Ndiaye Pikine la toog am ko.
Dëgg la.
Loo xam ne entreprise yi gën a mag laa la wax, dañ ci dugg ci école yi gën a mag yi, recruter ci ay xale yu ko jàng 2 ans, 3 ans, marketing, communication, ah, stratégie de com. Ndeysaan.
Jël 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 sa temps, jël sa temps, bul xool, bul xool.
Ndeysaan, ki yàq na Mame Ndiaye Savon da ko am ci saa si. Ñii dañuy yàq émission quoi nag ah. Ah.
Kon neel fi nga nekkoon baax.
Borom ñaari tur yi lu leen dal.
Xam nga ne lii nu mu baaxee.
Dégg nga Vito, Mame Ndiaye, elle est en train de faire une communication. Dara dalu ko. Vito, exemple bu ndaw laa la jox. Wally Seck bi mu fi génnee wurus, Sidy Diop nu mu def?
Génne na beneen son.
Génn ci bit def lan? Génne lan? Ngalam.
Ngalam.
Parce que ñoom ñaar ay concurrent lañ. Mais Vito, ku mel ni Jojo Glow, ci weer yi ñuy dugg nii, yàggul dara mu inauguré ci ñetti projet yu toll nii mu toll. Vito, xew nga nag, ñu ngi lay woo rek ah.
Dëgg la.
Ree nga de, ki lay woo ñu la.
Sama yaay la, sama yaay.
Yi ma la xamal yëpp.
Kon neel fi nga nekk baax na.
Merci kii yi ma nga xamal yëpp.
Waaw.
Vito, Mame Ndiaye Savon laa la wax tout à l'heure, ma ni la.
Waaw.
Que ni li toll ni tutu mama Jojo Glow, ci 3 mois mu inauguré ci trois productions yu toll noonu.
Trois projets.
Benn immeuble, benn entreprise bi production bu mag, benn kër. Loolu kër la, loolu 400 mètres carrés la. Loolu fii ñu koy am Dakar duñ ko def ay production. Kër lañ koy def dëkk, wala ñu def ko société, wala ñu koy louer.
Dëgg la.
Jojo Glow, elle s'est permis mu jël 400 mètres carrés mu def ko production, maanaam usine. Eh Vito, il faut féliciter, il faut savoir féliciter, il faut que ñu am culture di féliciter, di encourager. Une dame qui vient de nulle part, jógee Paris ñëw, bi muy ñëw indiwul xaalis. En moins de année yi ñu toll, Jojo Glow bokk ci les femmes les bi gën a forte, bi gën a influente ci dëkk bi, bu gën a créer employé.
Bu ëpp employé.
Jojo Glow, raaya ëwël yi ñuy jox, dañ ko war a woo jox ko ko. War ko compétir ak kenn. Vito, nit da ngay wax dëgg.
Jojo Glow dafa mérité ñu sagal ko.
Ak professionnalisme bi mu ngi koy liggéeyee.
Ndeysaan, Sénégal daa naqaree wax. Man Jojo événement yi mu defee doomu fa, man xaw ma ko, xamuma, yoru sama numéro, yoru ma numéro.
Ñoo ci yem, ñoo Ñoo ci yem, ñoo ci
Abonné ma sax si moom, ñoo ci yem. Mais Sénégal daa naqaree, xam naa ñu ngi naan non link lay wut ak amuñ link. Ñu ngi sant suñu borom bu baax. Suñu yii ñu yor nii ñoo ko moom, te ñu ngi teral suñu waajur yi.
Sëñ Tuubaa lañ
Waaw, Sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Dañuy wax nii rek, maanaam Sénégal mun naqaree wax léegi. Da ngay waxal vidéo lu baax, ñu noon ñoo 10 000 vidéo bi lay xool. Jojo Glow, elle mérite ñu sagal ko, siggil ko, sargal ko, ne ko royukaay nga ci jigéenu Sénégal.
Dëgg la.
Soxna Jaara Buso ni mu doonee royukaay ci jigéenu àdduna bi, ma kii Jojo Glow noonu la doonee royukaay en terme de liggéey ci jigéen ñëpp.
Dëgg la.
Jojo wax na képp kuy taxaw ci trottoir di jaay sa bopp, bàyyi ko, liggéey mën na la may lu ne.
Dëgg la, ndeysaan, wax na ko.
Jojo wax na, wone na ni si à travers liggéeyam, képp koo xam ne jigéen nga jël sa lépp wékk ko ci góor, mu lay fontoo, di la yeb, di la def lu ko neex. Jojo won na leen ni bàyyi ko fa, dem liggéey te mën nga ko am.
Dëgg la.
Jojo Glow bu créé trois projets yu toll nii. Premièrement, immeuble Rose Jojo Glow. Deuxièmement, mu defar kër boo xam ne 400 mètres carrés la pour production. Te ça félicité ñun Vito. Diw yi ñuy diwoo yëpp, muy yow, muy man, muy Idali, muy jigéen ñi, diw yi ñuy diwoo yëpp, lu ci bëri defaree wuñ ko Sénégal. Lu ci bëri laa néew ma nag amu fi, mais lu ci bëri defaree wuñ ko Sénégal.
Dëgg la.
Jigéen bu mel ni Jojo Glow créé entreprise boo xam ne day defar ay diw yoo xam ne fii lañ ko defaree Sénégal, composé ko fii, ut ay herbe, defaree ko fii, defar lépp. Te musuma gis ku génn ci internet bi ne Jojo Glow moo yàq sama deret der ba ma amee ci cancer wala moo yàq sama yaram. Kon kooku li muy defar jàng na ko, jàng na der, jàng yenn type de peau moo am, ba bu defaree diw jox la nga diwoo ko, doo am problème. Kooku noonu moom moo am ñetti projet yu toll ni nga xam ni Bassirou Diomaye Faye, j'en suis sûr, bu gisee image yooyu noonu day kontaan. Parce que le président, son excellence Bassirou Diomaye Faye, day bëgg ay nit yuy créer emploi. Secteur formel bi ak secteur informel bi yëpp di dox. Petite et moyenne entreprise moo yor dëkk bi.
Dëgg la, c'est vrai.
Te Jojo ci loolu la nekk. Trois, mais trois yooyu ku nekk bu dee day employé 100 personnes, mais Vito, loolu 300 personnes.
Macha Allah.
Mais loolu il faut saluer. Léegi nag ñii nee nañ Mame Ndiaye dafa def loolu pour suul coow loolu, mën na ne de.
Yow naka nga gisee sortie bi nga xam ne maam def na ko? Parce que en plein live la doon wax li nga xam ne li gën a cher mooy vie privée.
Gis naa ko mu wax ba tudd ni am na benn doom buñ jël jox ko une animatrice bu célèbre bu nekkoon TFM, ne moom lañ jël doomam jox ko ko. Gis naa live bi aussi mu wax ba wen ni wane ni dafa gaañu. Leen daal xam naa ko mooy Mame Ndiaye, elle est forte ci communication, bàyyi leen ko xel de. Yéen a ngi naan daa dof, dofut. Mame Ndiaye fii barki Demba Ndiaye bi coowal employé yooyu ñu amoon tëjoon ci warom ñaari tur yi, Sénégalais yëpp ne maam daa dof. Barki Demba Ndiaye taalu live xam ne yéen a ma jàppee dof, dof dina tabax immeuble, dof dina dawal oto. Kon kooku moom wax na ni moom doful. Dépression nag ñëpp koy am, mais ñun ñëpp xam nañ nit bu amee dépression nan lay manifester woo. Ñun xam nañ nit, mës nañ gis nit ku am dépression wala nit koo xam ne elle est dépressive. Mame Ndiaye Savon, man je pense personnellement que ni yooyu yëpp dal ko. Elle se jouit de ses facultés, mi ngi ci jàmm ak salaam. Maam xam nga la nekk ci liggéey, te communication bi daa bokk ci liggéey bi. Mame Ndiaye, déggoo li ma la, sa concurrent bu génnee def lu high level, ñëpp doon la xaar foofu noonu. Yow aussi da ngaa war a am noo def. Vito, Wally Seck dafay génnoon wurus, Sidi Diop génne ngalam, cool yu ne kur.
Moo tax ñi naan Mame Ndiaye daa war a noppi wala daa war a wàññi wax, xamuñ kon.
Xamuñ ñi Mame Ndiaye wax mooy doxal liggéey. Mame Ndiaye fayul influenceur, fayul presse, fayul télévision, fayul rajo. Mame Ndiaye da ngaa gis mës a gis publicité dem fenn?
Mooy waxal boppam.
Kon kuy waxal boppam du moom. Kon kooku noonu bu gisee que ni concurrence koo xam ne ñoom ñaar dañoo am dualité ci côté liggéey bi, mais da ngay créer dara loo xam ne dañuy fàtte loolu, parce que bul fàtte même publication heure yi ñoo heure de publication ñoo bokk. Jojo Glow dafa dugal vidéo immeuble ak kër yi muy def production, quelque temps maam def live am. Loolu stratégie de com la, loolu dañ koy jàng. Sa waay maam dara dalu ko, maam elle est en train de faire une communication, juste ça, juste ça. Il faut que sénégalais yi xam ne maam mi ngi ci jàmm dara. Man de wax dëgg yàlla, jàmm jooju mu nekkee laa ko yéene. Jàmm jooju mu nekkee laa ko yéene. Bu ko kenn nekk fi naan da ngaa dof ak dofoo, Mame Ndiaye dofut. Te bientôt di nga gis mu génn laay faat ne leen dara dalu ma. Ku dof du dawal oto yu rafet, oto bu cher dof dina ko dawal. Dof dina paas ci billet yi di dem Dubaï, dof dina dem jëndi bagage dem Màkka. Arrêté leen di traité Mame Ndiaye que ni dafa dof, dafa dof, doful. Mi ngi sant yàlla bu baax. Moom aussi jàmbaar la, il faut souligner ça. Bi mu ñëwee yàggul de, ci trottoir la doon lal di jaay.
Nga ko fi moo may xale yi fit.
Mame Ndiaye Savon, li ma wax ci joojo laay wax, dañ ko war a sargal, dañ ko war a siggil, dañ ko war a dañ monument la ci dëkk bi. Mame Ndiaye Savon ni ko joojo doonee, ci trottoir la nekkoon di démarrer, zéro ba héros.
Alors Diagne, fi nga nekkoon baax.
Xam nga Mame Ndiaye Savon, dama li ma wax tànk rek mooy que ni sagal ak sigil gi ñu sigil Jojo Glow, moom da koo mérité. Maam dafa commencé si zéro ba doon héros. Maanaam ci trottoir la nekkoon, tey ji ba macha Allah di tabax ay immeuble, yóbbu yaayam Màkka, créer ay emploi, ay centaine de emploi moom mu créé ko. Mame Ndiaye, est-ce que d'accord, est-ce que xam nga ni man d'accord naa mu concurrence anteeg Jojo Glow?
Xam nga, Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy créer emploi.
Waaw.
Bu doon dañ doon concurrence da ci wax lu bon, def lu ñaaw, am amulu njëriñ réew mi. Man seen concurrence sama noo ci. Boobaa sax dara.
Bi moom immeuble yaa ngi yokk.
Waaw, boobaa sax dama naan ñii na ci état bi jóg lijjanti leen. Mais concurrence boo xam ne ñu ngi tabax ay immeuble, di recruter ay nit, di fay cag-cag, ay plus de ay 50 cag-cag di fa liggéey, ay jigéen yu bari ne fa di liggéey, muy Mame Ndiaye di Jojo Glow, ñooñu seen concurrence ànd naa ci. Mame Ndiaye sama fi mu nekk nii, c'est bien, elle fait la communication, na ko continuer. Jojo Glow aussi, bu mu yem ci troisième projet, yàlla na doon ay 100 millions de projet. Yàlla dem ba Mame Ndiaye kii Jojo Glow ak Mame Ndiaye, li Nigériens yi am. Nigériens yi da nga gis seen benn jigéen boo xam ne milliardaire la doon, te produit cosmétique moo ko may. Tabax ay immeuble yu fu ne ci dëkk bi, ñu am ko ay immeuble, te cosmétique moo leen ko may. Yàlla na ko Mame Ndiaye am, yàlla na ko Jojo Glow am. Mais Vito, ma waxaat ko encore une fois de plus, Mame Ndiaye dofut, bu ko kenn wax da ngaa dof. Jojo Glow jàmbaar la, ñu ko ñëpp félicité. Mame Ndiaye jàmbaar la, ñu ko ñëpp félicité. Lii ci lañ war a taxaw te war a génn ci détails yi. Ay Mame Ndiaye dañ koo dóor fu da nga ko xamee ku agressif. Man Fou di sama frère, ma fréquenté ko, xam nga Fou c'est quelqu'un boo xam ne il est calme, bokkul ci góor yooyu yoo xam ne day bu meree agression la koy wane wala dóor wala jigéen ak noonu. Mame Ndiaye sama bu ñu laa Fou moo ko dóor wala da doon jàppante nangam nangam, loolu doo ko gëm. Gis naa ci commentaire ñu naan baadu Fou da koo dóor tel la, Fou dóoru ko. Man loolu leer na ma. Premièrement, Mame Ndiaye dara dalu ko, mi ngi ci jàmm. Donc sénégalais yi ñooy gis, ñoo dul comprendre communication bi Mame Ndiaye def rek, mais de fur et à mesure ñu dem, dinañ dem ba xam Mame Ndiaye sama ci communication rek la ne.
Tëjal vogue bi nga xam ne moo amoon démb ci Sidi Diop ji.
Ah, Mario Mbaye, Mario Mbaye de.
Sa xarit bi.
Sama xarit la, te boo amee sa xarit, soo amee sa xarit doo ko yedd ci internet. Waaw.
Boo ko téléphone.
Mais dama ko non, dama ko bëgg a, sama téléphone dafa sori, mais dama ko bëgg a dénk rek. Te li ma koy dénk nii, waxtaan naa ak moom, taxaw nañ ñu waxtaan ci, gisee nañu waxtaan ci ma ak moom. Vito, bu Yàlla dimbalee nga nekk jeune, nekk ci dëkk bi, nga nekk ndof ak say morom ñuy liggéey di am teraanga comme yow, dëkk bu toll ni Ndakaaru ñu tuddee la ko ne yow yaay Ndakaaru ci jeune. Mbay wëndeelu nekkoon na fi Idali, mën na ma seede. Sambay coppati Sambay naar Paco mi ngi fi woon. Ay millions lañ doon may ci kaw seen. Déglul bu baax li ma lay wax. Mounirou Niass ay millions la doon may Wally Seck, millions, ay millions. Mario Mbaye nga ñëw doon jeune, dem Modou Modou ji Italie, ñëw am sa xaalis. Man j'attendais Mario ubbi ay entreprise am comme yi ñoom tuuti def nii ak ñoom Jojo Glow. Mario ñëw def ko, ubbi ay entreprise am. Mario mooy inauguré presse bi yëpp, dem mu recruter ay jeunes, plus de 1000 jeunes, 100 jeunes ñuy liggéey, mu yéeg ci, muy continuer battre. Mais battre dafay ànd ak élégance ak classe. Mario Mbaye dafa nekk ci quête de popularité, maanaam dafa soxla buzz wala dafa soxla ñu ne man maay Mario Mbaye. Kon Mario étape bi war na ko toll, war na ko weesu. Vito, il faut dire la vérité. Li ma ko waxoon ñu toog man ak moom laa koy waxaat ci internet bi, du yedd du dara, parce que sama nit la. Mario moo toll ci Wally Seck di woy, mu ne ñoqet xaalisam, ah, xool benn booyam na ko demal maye, booy maye ko, mu toogaat, mu baal baalam ba xolam sedd, mu ñibbi. Yooyu muy def ci kaw seen bi, xam nga fougue de jeunesse la. Mais Mario moo war a romb foofu, parce que wees na foofu. Xam nga mu wees foofu noonu, il est connu. Mario Mbaye dem na bañ naan célébrité la, te woyul, tëggul, doonul influenceur. Lan moo ko may célébrité am? Artistes yi muy yéeg di may xaalis, Wally Seck, Momo Dieng, Sidi Diop, Tarba Mbaye, ñëpp lay dem may leen xaalis. À un moment donné nag, boo dem ci boîte di xeex, Vito, sa classe nga fay bàyyi, sa classe, sa personnalité nga fay bàyyi. Mario Mbaye, c'est quelqu'un dans ce pays, c'est un jeune boo xam ni référence la ci jeunes yu bëri, parce que dafa dem Moodu Moodu ñu ñëw yor teraangam di dimbali ay jeunes yu bëri. Maa toog kër, maa ngi yow ñoo toogandoo foofu sax, que ñoom joxo ndogu yi nga xam ne pagaay moo ko doon joxe. Am benn jeune bu jël ni Mario moo ma teral, moo ma wutal visa, wutal ma nangam ak nangam, ma tukki ñëwaat, te defal na ko ay jeunes yu bëree bëri. Ñi muy àndal yëpp mu ji leen teraanga. Mais ku mel noonu, Vito, est-ce que tollati na ci quête de popularité, ci xëccoo ñëw ci seen waale wala seen Sidi Diop, maay seen baay yéen ñëpp, mooy si baay xale yëpp? Ci acte la, doonatul ci ñëw buuxante, parce que c'est très dangereux ku mel ni Mario Mbaye di ñëw ci boîte di buuxante. Ku ne xam na ni boîte dafa am ay affaires yu fa am, lu ne mën na fa am, lu ne mën na fa am. Donc ku mel ni Mario Mbaye bu nekk ci boîte dafa war a am retenue, dégager classe, dégager personnalité, sol lu rafet, Vito, comme nam daan def, sol lu rafet comme nam daan def, toog salon. Buñ ko woyee Mario Mbaye mu ñu ko di li muy maye, bu dee munu ko jox nit mu mayel ko, mu dem ba ci seen da maye ak élégance. Booy Paco Sambay, Paco coppati Sambay naar, kooku ni mu doon maye, man dama ko doon fan sax, parce que maye bu am élégance lay maye, amul dagg sa yaram, amul maay papa sa alal ji nga moom, loo ciy ñaan, loo ci wax kenn maay sa papa. Bidoo sama 1000 francs yi lu daa jar ma naan la yow maay sa papa, maa moom 1000 yi.
Yaa ko moom de.
Waaw, lu ma la ciy wone ni maay sa papa.
Sama yoon ne.
Sa yoon dajee ne. Mais léegi loolu, est-ce que jar na ngay dagg sa yaram, maay seen yéen ñëpp maay loolu sax déjà du signe de respect. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci boîte bi sax mere la ci. Sa sénégalais moo bëggul ku bëgg ku naan voyez moi. Mario Mbaye, c'est quelqu'un dans ce pays.
C'est un jeune boo xam ne référence la, warul dem boîte du xeex. Xarit, loolu moom mere naa ci trop. La ma la waxoon bañ taxee man ak yow laa lay waxaat. Daa am foo toll ci réew mi, am na yoo xam ne waratu la. Wartoo dem boîte di xeex, wartoo dem boîte di xëccoo, wartoo dem boîte di wax kenn maay sa baay. Yow da nga war a toog ci fauteuil yi, booy yi di yéeg di baat naan ma yooyee maa waaw. Loolu mooy yokkute bi, loolu mooy ah kon booy ñoom ñëpp mën nañ, bëgg nañ mel ni man. Mais yéeg di wax booy yi maa seen baay, au finish day dem ba da ngay yàq sa personnalité, yàq sa classe. Te Mario Mbaye, wax dëgg Yàlla, ko xam ne Wally du koy woy, te Wally du woy n'importe qui de. Wally moom du woy n'importe qui. Sidy Diop ku muy woy, Sidy Diop du woy n'importe qui. Moom moo ñëwee comme naan sama xarit nga di la woy, fu mu dem woy la, nga nekk faa, nga nekk faa ne. Te Wally day woy Mario Mbaye ay soirée yoo xam ne, waaw, Mario, Wally Seck day woy ay Mario Mbaye soirée yoo xam ne Mario sa nekk fa.
Live performance bi rek.
Mario dafaa ne ñu woy la. Mais kon kooku war ngaa xam ne jeune benn jeune nga boo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi, am noo mel ci dëkk bi. Léegi nag loolu boo ko melee da ngay changé. Mario Mbaye moo waratul dem boîte di wax kenn maa seen baay. Maay baay booy toogal booy ñu naan Mario doo dara, da ngay soobee. Modou Lo couronne bi mu yor ñëpp moom lañ bëgg. Mario Mbaye dafa yor, dafa war a woon ni maa yor couronne bi, toog ñëpp di ko bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Yàlla suñu Tuubaa defal ñu jàmm ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.